Samedi kon daanaka 3 fan ci weerum mai bi la woon ci la ñu jot xibaar bile nga xamante ne moom mooy daal di xamle démission wu ki nga xamante ne moom moo di kii di Diégui Diop ci biir parti bi nga xamante ne moom moo di APR. Moom mi lay jaaree ko ci page Facebook am, mu daal di bind ginnaaw bi mu sante boromam ba noppi, mu ne: "Après moult réflexions, j'ai décidé de démissionner de l'APR, du Front, d'abandonner la politique. Je vous adore tellement, hein, le Sénégal est ma vie, mais dans ce contexte, je ne peux plus évoluer. Je suis au regret de vous dire que toutes mes activités politiques sont gelées. Je vais adorer son Excellence Macky Sall jusqu'à la fin de ma vie. Il demeure mon mentor, mon leader. Merci beaucoup pour tout, à toutes et à tous. Merci, merci, merci encore." Mun yokk ci voilà loolu par rapport ak li nga xam te mu di son ba mu boole loon ak poste bi la. Waaye li lee di wane kon information bi nga xam te ne moom la bëggoon a jàllale rek, Daouda, muy Diégui Diop, ñu xam ko bu baax ci parti bi nga xam te moo di APR également, surtout ci taxawaay bi ci fan yu mujj yi lee mu xëy ne daal dina démissionné ci parti boobu, waaye également dakkal na lépp lu yëngu-yëngum ci wàllum politique ci jamono ji nga xam te ne parti boobu xëy na ci la gënoon a soxle soutien. Ñuy gis ne kenn kenn wala bokk moom bu defee nii, keneen def noonu également. Lan mooy des ci parti boobee? Sa jàngat par rapport ak décision bi mu jël, surtout ci jamono ji ñu nekk.
Waaw, si langum politique la. Bon, avant tout, bu leen dégg ni Diégui Diop nee na moom dafa quitté li nga xam ne mooy langum politique bi. Non, non, politique moo quitté ci Diégui Diop.
Ah bon?
Du Diégui moo quitté politique, mais politique moo quitté ci Diégui Diop, te mooy quitté ci keneen ku mel ni woon ak moom. Pourquoi ma ne la Diégui politique moo ko bax? Du moom moo bàyyi politique. Bu mu dem fen ñu ne ko loo joteeg sa waa ji, mu ne maa ko bàyyi. Ah ah, waa ji moo ko bàyyi, te waa ji politique bi la. Dafa am message bu lancé wu bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñëw au pouvoir, mais aussi dafa amaat message boo xam ne dafa lancé wu ci élection législative yi, c'est-à-dire ñoom Diégui dañoo nekkoon ci nawetaan. Parti bii di Pastef bi ñu ñëwee, mbir mi dañ koy yóbbu ci Ligue des champions. Maanaam politique, niveau bi moo aju ba nga xam ne day compliqué loolu ku mel ni Diégui ak moom pour ñu ñëw bokkaat ci game bi. Parce que message bi sénégalais lancé bi ñuy fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy dorénavant nañu doon defee politique, bëggatuñu politique boobu am ca benn, parce que da ngaa mbooloo, parce que da ngaa nekk koo xam ne boo jógee bàjjenu gox yi ñëw, parce que da ngaa mën a xuloo, parce que da ngaa mën a wax. Ah ah, parti bi di Pastef dafa am lu ñu àndaale muy politique. Maintenant, certes, c'est l'art de bien gérer la cité, mais aussi politique dañ cee booleeg li nga xam ne moo di xam-xam, niveau.
la cité,
Fa ñu yóbbu woon homme d'état, nekkate loolu du homme d'état. Li ñu soxla mooy ay hommes yoo xam ne am nañu idée, et idée yi nga xam ne day capable changer li nga xam ne mooy réew mi di Sénégal. Mu am ca benn waay boo xam ne di Ousmane Sonko, dafa réussir ñëw fekk ndaw ñi nga xam ne dañ ne woon bàyyi nañu politique, ku mel ni Diégui ak keneen ak keneen ñoo nekk ci politique. Lan la dañuy nekk ci koñ, defar seen image, ànd ak ndog koñ bi ba yegg si au pouvoir. Bu yegg see, au lieu mu defar koñ ba, mais boppam lay defar. Ndaw ñi ne bàyyi nañ politique. Ndaw ñooñu dasee bokk ne Ousmane Sonko dafa dem convaincre leen ne leen c'est possible, yéen a war a téye li nga xam ne mooy politique. Raison pour laquelle les Sénégalais tey, boo tegee kii di Diégui Diop, nga teg kii di Jean-Michel Sène, les Sénégalais préfèrent jël ki nga xam ne moo di Jean-Michel Sène que ki nga xam ne moo di Diégui Diop. Jean-Michel ndaw la. Maanaam gëmloo nañu politique nekkatul mbirum mag, waaye gëmloo nañu politique, tu peux être jeune, mais def ko, mais aussi def li nga xam ne mooy ay résultats. Beneen mooy ci politique bi, débat bi dafa am fu mu nekk. Nekkatul yaa ma yakkataan, yaa fa ñëw, nii la ma xoolee, lii la sol. Politique bi nekkatul moom lañ naan dafa sell, sellul. Politique bi nekkatul moom gëmul tarixa yi.
Politique bi nekkatul léegi moom bu ñëwee Sénégal day am jafe-jafe, waaye politique bi nekkatul kooku rebelle la wala force spéciale la. Sénégalais yi dafa am lu ñu wax, ñu ne nit ki nekkal force spéciale, nekkal commando, nekkal jihadiste, neex qu'importe, nekkal daal lu ñu mën a waxal baax na. Mais sénégalais yi dañ ne loolu yëpp soxlawuñu ko. Xam nga lu ñu soxla mooy aji nit koo xam ne bu ñëwee dina bëgg réewam, benn day nekk boroom xam-xam, beneen day jubal, beneen mooy buñ ko woowee ca pénc ma soxla ca xalaat bu sell da ngay ñëw. Lii nag dafay manqué ku mel ni jéegi. Mooy politique moo kiti jéegi, kiti ñu mel ni jéegi. Beneen dafa amoon beneen stratégie bu ñu amoon ci politique, te loolu politique gum 2025 da koo tëj. Politique la woon, ñun dañuy nekk ci li nga xam ne moo di au pouvoir, mais bu ñu jógee au pouvoir dañuy ñëw ci kujje, mais bu ñu ñëwee kujje dañu naan am nañu base. Léegi base bi ñu am dañuy def le tout ba ki nekk au pouvoir ñu teg ko pression. Léegi kooku bu toogee day xooli ji beneen mandat. Nu mu koy xooli jee mooy même bu nekkee dafay acharné wu, même bu nekkee day topp suñu dossier, mais après dañuy woo ñu transhumé. Maanaam parti bii di Pastef dañoo tëj ne transhumé dootu fi amati, te bu transhumance amul, ku mel ni jéegi keneen keneen dañuy am problème, parce que objectif bi lenn la: jéegi mooy nekk PDS, jéegi mooy ñëw nekk APR, waaye jéegi mooy ñëw dugg Pastef. Waaye Pastef ne nag ku fëgg doo yegsi, parce que dañu ne la fa nga nekkoon ba muy neex naam ba mu mettee toog fa. Léegi kooku problème moom day am. Bu nekkee ni niveau d'intellectuel idée, ça pose problème. Bu nekkee niveau bi nga xam ne fa nga mën a jaaree pour yegg si wala bokkaat transhumé dootu fi am, dans ce cas dafay compliqué. Foofu nag la wéet gore ak wéetaliku gore di ñëw. Léegi beneen point bi am ak ñoom mooy: est-ce que parti bi mën na exister? Fi mu exister mooy ñoom kii di Macky Sall ak keneen ku mel ni moom xam na ne Macky war na leen. Maanaam Macky da leen waxoon ne maa ngi dem waaye maa ngi ñëw. Li tax nag may ñëw yéen a ko mën a def. Mooy foog ngeen acharné wu, foog ngeen nekk ci wàcc sur le terrain, foog ngeen dem ci plateau bi. Macky gëmloo na leen ne gars yi bu ñu fi toogee 5 ans du ñu redresser réew bi, parce que bàyyi naa fi ndëgg sërëx yoo xam ne tey ça va être très compliqué. Macky ne leen si ñooñu ngeen di jaare, si ñi ñuy dàq, si syndicat yi ngeen di jaare, si médias yi ngeen di jaare, waaye nag loolu bu ma ñëwee teg ñu teg gars yi pression, gars yi abal ñu. Waaye léegi ñoom comprendre nañ leen la leen Macky doon wax amul. Fii du fi presse ngay jaar pour def acharné wu. Syndicat yi waa ji ànd nag ñoom. Léegi mooy beneen bi mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo war a mën a faire face, amu ca kenn koo xam ne mën na faire face, parce que kenn ku ne li nga yor mat na la ak tubéy ak mbubb. Ndaxte rapport Covid 19 dafay tege, haute cour de justice dafay tege, mais yeneen i dafay tege. Beneen bi mooy li tax mënuñoo politique mooy ab lu néew li ñu yoroon pour mënoon see exister politique dootuñu ko amati, parce que mbooloowu jéegi du mbooloo boo xam ne jéegi da leen convaincre. Ah du mbooloo boo xam ne dañoo ànd ak moom par principe. Ay maire la wala ñu bëri ñi ànd ak ñoom, li tax ñu àndoon ak ñoom poosu jéegi la. Léegi jéegi jóg poosam boobu ab lu néew la ca nekkoon, bu nekkee dañ ko woo ca yoon mu fay ba des 2 millions yu mu mënul fay, kooku amatul mbooloo bu mu mën a àndal. Loolu aussi day doon li tax maanaam pour mu exister politiquement, politique égale géwalam ba ñëw di ko tagg, politique bi égal mooy ànd ak maire gox ya. Mais ñooñu mag buy naan ndox bu tàng suukar see tax. Bu nekkee nag jéegi moom suukaram soosee dafa jeex ba leb ba yoreel Sénégalais 2 millions, ça va être très compliqué pour mu exister. Beneen bi loo xam ne da koo dal dal moroomam mooy dafa am li nga xam ne moo di war bu jógewaat ci Macky.
Parce que ñoom foogoon nañ kii war a gën a gën a gën a gën a gën a tax ci élection législative yu génn ñu waroon laa doole mooy kii dem ci terrain bi. Parce que jéegi danaan man maay dem ci télé yi, man maay débattre, man maay taxaw, waaye lan moo tax tey ca Assemblée nationale googee dugguma ca? Yii yëpp nag bu tegee, maanaam politique bi pour nga def ko pour exister, foog nga am poste, te jéegi poste fa demeetul noonu parce que yoreel na Sénégalais yi 2 millions. Politique bi pour nga defee ci ko, foog nga am borom yi xam-xam, foog nga nekk borom xam-xam. Bu nekkee ne xam-xam googu mënatoo ko andi wala fi débat bi toll mënatoo cee ñëw, ça pose problème. Politique bi bu nekkee ne yow tax li taxoon nga doon maanaam exister, da ngay transhumé. Tey parti bi di Pastef tëj na lépp loo xam ne moo di transhumance. Mais politique bu nekkoon da ngay exister, foog nga nekk groupe de personnes pour ngeen mën a faire face ak ñi nekk au pouvoir. Groupe de personnes boobu tax na parce que kenn ku nekk am na lu ko des ci yoon. Mais yii yëpp bu desee, sincèrement da ngay xam ne jéegi moom xam na li tax mu quitté. Moo tax du jéegi moo bàyyi politique, ah ah, politique moo bàyyi jéegi. Léegi nag moom comprendre na message bi nga xam ne moom la Sénégalais yi lancé ci élection présidentielle yi, moom la lancé ci élection législative yi. Les Sénégalais dañ ne politique dorénavant ku mel ni Ousmane, ku mel ni Bassirou, ku mel ni Guy Marius Sagna ak Boubacar Camara la. Waaye politique gum sos, politique gum dem naa dëkk nangam, politique gum ñii dañoo sonn, loolu gars yi dañ koo teggi. Xan maanaam fi ñu toll ci politique, li la Sénégalais di demander mooy tegal dara suñu loxo. Tegal dara bi mooy foog nga am conviction, foog nga am gëm-gëm, foog nga am xam-xam, waaye foog nga nekk aji bëgg réew mi, waaye foog ngay proposer les Sénégalais li tax ñoom ñu mën a jàpp ne yow mi mën nga exister.
Mais tey xëy na moom moo démissionné gum, xamuñu ba xam fi lay yemam du fi yem. Tey bu mbir mi lee continuer, lan la mën a jural parti boobee nga xam te moom moo di APR, surtout ci jamono joo xam te ne ñu bëri ci ay ona wala ñoo xamante ne ñu nekk ci biir parti boobee di ay kilifa wala ay militants ñu ngi am lante ak yoon ba ñenn ñi nekk ci kaso.
Bu kan mooy défendre Macky Sall fi mu toll nii? Parti amul. De 2012 jusqu'à Macky Sall bi mu fi jógee, coalition la gën a dooleel. Macky mësul xalaat yaakaaree ci ñoom. Frustration bi ñuy am ca ñenn ñi mooy pourquoi Macky di dooleel coalition te dooleelul li nga xam ne moo di parti bi. Présidente groupe parlementaire Takku Wallu kan la? Aïssata Tall Sall. Membre pur maanaam APR wala allié la, allié la.
Osez l'avenir.
Thérèse Faye la moo tax fës ga mu doon fës fësu ko parce que allié lañ gën a jiital. Maanaam bul wax parti bi, maanaam li sénégalais naa loon Macky dee na, suul nañ ko, APR moo dee. Lan mooy des ci APR? Maanaam ñu bëri dinaa la ko wax. Dinañ envoyé Macky Sall message ne ko du lii nga ñu waxoon. Mansour Faye boo xamoon nii lay demee du fi toog ba tey. Macky da leen gëmloo woon ni di ngeen am yenn ci ay garantie, maanaam off nag teg naa fa waajoo xam ne 5 ans la, durant 5 ans yi gars yi duñ ko mën a laal, kon kenn du leen mën a topp li nga xam ne moo di enrichissement illicite. Macky gëmloo na leen ne tey nañu def le tout ba Assemblée nationale am fa majorité ba duñu mën a yëkkati mbalaanu kiiraayu kenn, waaye haute cour de justice du mën duñ ko mën a lii. Macky da leen gëmloo woon ne dinaa recruter ñu bëree bëree bëri bëri bëri, suba bu ñu daaxee ñooñu ñëpp dañuy jugandoo. Mais Macky da leen gëmloo ne encore une fois damay jaaree ci média yi, dinaa jaaree ci Jeune Afrique, dinaa jaaree ca leneen ak leneen ngir déstabiliser li nga xam ne mooy réew mi. Te nañ ci bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel. Et foofu la parti bii di Pastef war a jël seen responsabilité, surtout gouvernement bi. Ahmed Ba, boo ko bëggee boo ko bëggul, mbirum gentleman, mbirum li ñu nekk di def ak APR, bu ca parti bii di Pastef wala ñi nekk au gouvernement luñ ca gën a toog di xaar di xaar dossier yi, lenn laa lay wax mooy bis dina ñëw ñu am problème. Parce que dafa am fu gars yi toll. Gars yi dafa am fu ñu toll. Gars yi fan la ñu toll? Mooy foog na ne moom dafa war a ñëw. Et c'est pas pour rien nga gis lu mat ci 3 jours ou 4 jours. Même Jeune Afrique bind ne jamono gi Sénégal dafa problème mu jihadiste. Parce que Dañ ko menacé parce que waa ji, boo ko bëggee boo ko bëggul, moo nekk ca ginnaaw.
dañ ko menacé.
Et gëm nañ ne pour ñu ñëwaat au pouvoir, foog ñu déstabiliser réew mi. Gëm na ne bu déstabiliser réew mi ba pare, dañ naan ko Macky, yow yaay le sauveur, ñëwaatal. Moom dafa bëgg ñu considérer ko ne Macky ma manque wala Macky namm nañ la. Moo tax parti bi di Pastef exister moom mënatul, parti bi di APR autant pour moi mënatul exister. Léegi fi mu bëgg mën a jaaree ay mbiram mooy def le tout ba wax xelu sénégalais yi ne réew mi baaxul. Mais pour wax la ne fi ñu toll ni APR moom dund naam dundatul, jeex na. APR kër ku nekk am na lu la doy. Kër bi lakk, ku nekk day gàddu doomam, xam nu golo xam ne boote nu golo xam ne bootee doomam. Farba Ngom du lijjanti ay mbiram, Mansour lijjanti ay mbiram, Ismaïla Madior lijjanti ay mbiram, Abdoulaye Diouf Sarr lijjanti ay mbiram, Matar Ba lijjanti ay mbiram.
Abdoulaye Diouf Sarr moom, je pense moom bàyyi woon na affaire moom aussi.
Ah, bàyyi taxul de, dina ñëw de. Covid 19 dina si ñëw. Jéegi Jóob lijjanti ay mbiram, léegi kuy des? Kër la goo xam ne day lakk, ku nekk di xool nu muy rawale doomam. Est-ce que foofu dinañ dajaloo naan ko ñoo bokk famille bi, ñoo bokk sant APR? Ah ah, amatul de. Kenn ku ne nu mu sauver poom lay wër, te amu ca kenn koo gis xam ne day am jafe-jafe, gars yi ñëw dajaleen ñu la caution joxel la. Kenn ku nekk la nga jël ab néew moom nga bëgg a dundee. Kenn ku nekk li nga dajale ab néew moom nga bëgg a tey joxe caution. Gars yi joxeetuñu la ñu yor, ñenn ñi ab néew denc nañ ko parce que bëgguñoo dugg kaso. C'est juste pour wax la ne Ahmed, encore une fois, du jéegi moo bàyyi politique, politique moo bàyyi jéegi, bàyyi ay moroomam, bàyyi waa APR. Politique dafa bàyyi Pape Djibril Fall pour ma xam ko. Politique bàyyi na Barthélémy Dias. Politique bàyyi na Bougane Gueye Dany. Politique bàyyi na Macky Sall. Politique bàyyi na maanaam ki nga xam ne mooy Moustapha Niasse. Maanaam ki doon politique ci jikkoy politique te xel tappaleeg boobu, politique bana la. Politique avant tout léegi dëggu la, nga am vision waaye am xam-xam. Bu nekkee nag niveau yi nawetaan nga toll, buñ ne la kaa ñu dem Ligue des champions, da ngay doon ay jafe-jafe. Raison pour laquelle yan débat ngay dégg ñuy wax le gars il balance, day balance. Et on te dit Sénégal 2050, yow nga nekk fee di attardé aussi balance. Lan nga dégg luñ la wax mooy pourquoi Ousmane Sonko di sol près du corps. Lan nga dégg ñu la wax pourquoi Ousmane Sonko di dox ci tapis rouge bi. Lan nga dégg ñu la wax pourquoi jabaru première dame, maanaam jabaru xool président de la République bi di yor ay sac bu seer. Mais jusqu'à maintenant dégg goo leen ñu wax ci Sénégal 2050, dégg goo leen ñu wax ci emploi des jeunes, parce que fa leen gars yi bala. Imagine ay argument wu Pape Djibril ci politique, anecdote. Politique est-ce que égal anecdote? Anecdote Pape Djibril lan la? Demal fee, kee daa jënd pat dëkk ba amuñu pat, dañuy séddoo pat bi. Anecdote. Pape Djibril lan mooy politique am? Mooy dalee wax ne am na nit koo xam ne dafa amoon jafe-jafe iPhone 6 am te du dëgg. Pape Djibril lan mooy politique am? Mooy ba mu tegee ca ba mu demee mu ne lan mooy politique gu Pape Djibril? Mu ne ñaari nit ba ñuy jaar ci désert bi dem, kenn ki bi mu demee ba amatul ndox, beneen waa ji daa saw jox ko mu naan. Lan mooy politique gu Pape Djibril? Mooy am na benn dëkk boo xam ne ba mu leen tuddee ca Assemblée nationale, dañ ko wax ne ba ñu xëyee dañ ko point, maanaam point de presse am. Lan mooy politique gu Pape Djibril? Mooy am na dëkk bu mu dem, benn xale ne ko yaay suñu dernier sens. Est-ce que politique égale anecdote? Te anecdote bi muy joxe yépp amul témoignage. Politique bi bu nekkee keneen ki buggaan lan lay wax mooy sama doom nee na. Mais lii bu nekkee ci réew pour ngeen ñëw ci jamono goo xam ne ndaw mi danaan la sawaay, hey, 1 plus 1 égale 2, ça pose problème. Moo tax ma wax ko Pape Djibril, wax ko ku keneen mel ni moom, ngal la waaye na bàyyi politique um anecdote bi. Léegi buy politique yi buy joxe nañu wax kan moo fekkee, kenn fekkeewul. Dafa yomb. Man mën naa wax ne balaa may ñëw fii, waa Grand Dakar gi yëpp génn ñeene maay seen dernière chance, ku fekkee. Ah, mën naa wax ne politique Grand Dakar ñëpp am jafe-jafe, bu ñu xëyee ñëpp benn kaasu café la ñuy jël, ku nekk guux jox sa morom parce que dañoo xiif. Lii la Pape di politique de. Loolu nag mënul ne nee leen ñu génn si luñ ne. Ma jox sama waa ji.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup, jaajëfal nañ la bu baax.
Waaw, ak bii mu ne dix, waaw, nee na fee à politique am na 18 personnes ñooy fanaan si benn néeg bokk chambre. Merci. Anecdote, mais léegi yow toi-même tu sais que la waa ji li muy wax, ah, da nga naan ah lii nag Wax bu dofee nag, nopp yi koy déglu mën a wér. Politique du anecdote.
Nit kenn du ko fàttali ay démb moom tamit, da ngay bàyyi yenn yi mu jàll. Jërëjëf Daouda Momo. Noo fanaane?
Waaw, sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Taal na ko kay biiso.
Taal naa ko.
Daa ñëw testel sa micro.
Waaw, taal naa ko.